Lu ko wóor ni lii ay complot la, mu bañ caa dugg te des ak Yàlla, te xam ni Yàlla ñëpp la fi nekkal. Beneen bi ci topp muy ñi nga xam ni ñoom la ñu wax ni ñoo yore affaire justice. Boo ko dee seet, bu ñu waxee dëgg ak bu ñu waxul dëgg, dafa mel na ñaari Sénégal a fi am. Et c'est la vérité. Ki nga xam ni tey jii mooy procureur, sama benn wax rek laa koy fàttali, mu bàyyi ci xel ak képp koo xam ni dale ko ca ministre de la justice ak ñi topp ci seen gannaaw. Yonent bi dafa waxoon bu yàgg ni attekat yëpp ñett rek lañu, ñaar ñëpp safara la ñu jëm. Rikk waay, na ngeen bàyyi wax jooju xel te xam ni Yàlla du waxantu. Ndax nit am dëggam, ngeen ëpp ko doole ba dëgg ci loolu, fexe ba néewal ko doole, dugal ko ci kaso, yaakaar ni rëcc ngeen, xamu leen li xew. Kon delloo si leen seen xel. Man dama bokk ci ñi gëm ni fii ci Sénégal, du ñëpp nag, am na ci ñoo xam ne dañu intègre, am jikko yu baax a baax a baax, ragal Yàlla lool te xam ni ëllëg dina taxaw, ba tax lu ñu d'accord lul wane ni d'accord ñu ci. Waaye am na ñoo xam ni nag lu ñu leen andil rek ñu ànd ceeg moom. Def leen ndànk, delloo si leen seen xel, delloo si leen seen sago. Beneen bi ci des moo di le peuple sénégalais, ñoom lay waxanteel, di leen massawu coono te di leen wax ni Yàlla jeexul. Ndax dafa amoon waykatu arab bu yàgg bu waxoon: ida alshaabu yowman araada alxayaata fala budda an yastajiba alqadar, fala budda lilleyli an yanjali, fala budda lil qaydi an yankasir. Kon nag yéen le peuple sénégalais, man maa ngi ànd ak yéen de tout cœur. Maa ngi ñaan xale yi nañu jéem a def lépp lu ñu mën a def ba topp mbuumu njaam ji ñu bëgg a takkalaat bees, waaye ci façon boo xam ne ñëpp dinañu xam ni taxaw nañu, def nañu li ñu war a def. Waaye ma leen di ñaan, léeg-léeg nga romb koo xam ni dafa bokk ci sénégalais lam daan ndeysaan dajale ba am oto, ëpp naa lakk ko. Nañu jëflanteeg ñi ñu war a jëflanteel ba ñu xam ni réew mii santul Fay, santul Sàll, santul Mbàkke, santul Si, santul ay dara Njaay. Sénégal Njaay lañu wax. Ñun ñëpp ay doomu Sénégal lañu, ay doomu réew mi lañu. Lii daal laa ni woon dinaa ci sànni sama kàddu. Ñu delloo ci xel lii ëpp na, ñaaw na. Am na ñoo xam ne ku leen yeewoon ci Sénégal wax leen bii, daañu ko weddi. Te man dama bokkoon ci, ngeen baal ma, ci ñu contrôle Ablaye Wade. Rëccu naa ko nag, maa ngi koy jégalu bu baax moom. Waaw, lii daal laa amoon ci lu may wax. Encore une fois di jéggalu ci kàddu gi. La ma ci jublu woon du vexé kenn, waaye yi tamit boo dee nit di xam li xew ci réew mi te bokk ci réew mi, nga gis loo xam ne mi ngi am te sànni woo ca sa kàddu, kenn yeesu la. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Macha Allah.